Formation en réalité. Parce que foo xam ne na koy dem fekk fa ay imam, fekk fa ay nitu Yàlla yoo xam mën nañu ab benn erreur, yóbbu leen foofu.
Ñëpp a nga fa.
Fekk fa ay maçon, fekk fa ay jàngalekat, fekk fa maanaam corps boo jël ña nga fa.
Wallahi.
War nañ mën a def benn enrichissement mutuel, benn renforcement de capacité mutuelle. Am nga loo mën, am lu keneen mën.
Moo gën tàncaloo bi de.
Tàncaloo amul benn te il a man sax voudrais sax d'ailleurs que loolu Ablaye nga def gën di vulgariser.
Amul njëriñ.
Si, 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 si.
Gaa yi xam ne tey jii kaso ba ñoo fi nekk war na mën a servir de bras à l'état.
Bien sûr.
État bi dina ci gagner lu bëree bëri.
Très bien. Alors
Mën na fi nekk tëj tëj rek mu nekk fa amul benn njëriñ. Or mu ko utiliser.
Amul amul solo.
mu amal
Alors bu ñu avancé, Ablaye, très rapidement, dañuy ñëw ci dossier Farba. Ñëpp xam nañu dossier bi li ci nekk. Def nañ ñaari contre expertise yu wane ne feebaram mënta ànd ak environnement carcéral, waaye boobu ba léegi ñu ngi ko maintenir en prison. Et puis ba ay avocat am defee demande de liberté provisoire, li ñu bëgg mooy wala li ñu jël comme décision mooy yóbbu ko pavillon spécial, qui est un environnement d'ailleurs carcéral. Alors yow mi ko jege, Farba day tappal ñeen di nga dégg ñeneen ñi naan Farba day tappalee feebar la, moo tax ñu naan ku dugg kaso rek ñu ne la da ngaa feebar. Alors situation Farba ak dossier am ak fi mu toll ci wàllu wér-gu-yaram, yow lan nga ñu ci mën a wax?
Xam nga tey da ngay dégg ñu ne la Farba dafa am ñaari expertise médicale. Farba yowul ñaari expertise médicale, am na lu ëpp ñaari expertise médicale. Farba lu mat 6 at ci ginnaaw dafa feebar. Feebar boobu mu feebar nag moo permettre Farba du nelaw guddi. Farba day def chaque 15 jours, ñëpp xam ne Farba Ngom aéroport Sénégal, Farba ëpp lu mu fay jaar ci voyage, parce que 15 fan yu nekk Farba day génn dem faju ji. Day fajoo Maroc, day fajoo Tunisie, day fajoo France.
France.
Mais dafa am AVC bu raté, ndax AVC bu la jàppee benn côté mën na la faat, mais bu ratewee mën na la bañ a faat, mais da ngay continuer di def massage pour AVC boobu mën a continuer.
C'est ça.
Thaïlande la koy defee. Bi ñu convoqué Farba, médecin yi ne France, yi nekk Tunisie, yi nekk Maroc ak centre kii bi muy institut massage bi muy defee Thaïlande, indi nañ seen dossier médical. Avocat yi Farba jël ko jox ko juge bi, wan ko ne Farba mii lu mat 6 at a ngi nii du nelaw guddi, day toog ba 5 heures du matin mu dem julli, su paree entraîné ba 7 heures. Jabar yi bu nekkee Fuuta, jabar ji fa nekk mooy yeewu heure boobu di ko yees chaque 2 heures de temps, parce que doom yi dañuy dem jàngi. Su nekkee fii Dakar, jabar ji fi nekk Adja dafa mujjee démissionné fa muy liggéey pour man di toog di toppatoo jëkkëram ba heure boobu. Farba bu nelawee 7 heures day def 2 heures de temps yu ne ñu yee ko, 2 heures de temps yu ne ñu yee ko, ba midi mu jóg ndekki nekk yi activité. Biñ koy lu mat 6 at ci ginnaaw noonu la doon dund. Léegi biñ ñëwee di ko def, ñoom mooy Doudou Ndoye jël expert médical yooyu nga xam ne médecin indi nañ ko jébbal ko juge bi. Taxul mu fay may Farba liberté provisoire, mu ne dafa yóbbu mandat de dépôt. Farba ci ngoram mu ne nañ ma yóbbu mandat de dépôt, ma feebar bi dalee ma xam ne Yàllaa fa ñëw. Farba dem dugg ci biir kaso bi, feebar bi daaneel ko ci biir kaso bi. Man bi ma yeewoo, li ma njëkk a def mooy bi ñu ma génnee cour dem infirmerie seeti Farba. Ma dem fekk ko mu ne ci biir. Ñu yóbbu ko ci benn chambre, tëj ko fa, sampal ko ay butéel, mu nekk ci situation bu catastrophe. Ñooñu ñoo ñëw ne Farba mënatul nekk ci biir kaso bi, wax ko ay avocat dem wa yëgal ko juge bi. Juge bi ne Farba ci biir kaso bi la nekk, xëy na wóoluwul Farba ak médecin yi ci biir. Mu ne day indi beneen, day saisir ordre des médecins du Sénégal, ñu def contre expertise.
Collège des professeurs.
Alassane Mbaye ñëw saytu Farba, révélé ci moom ñetti feebar yoo xam ne moom la nekkoon ci dossier yu njëkk yi ñu présenté woon juge bi avant Farba di dugg kaso. Léegi juge bi ne ba tey dafay encore defaat contre expertise ci ñetti spécialistes yoo xam ne ñetti feebar yi ñu wax ci Farba. Ñetti feebar yooyu mënu ko permettre mu nekk ci biir carcéral. Ñetti ñooñu ñëwaat saytuwaat Farba, génnewaat seen rapport expertise, daan ne Farba mi mënu ko, yoon mayu ko muy ne ci biir kaso. Te lu jiitu lool, condition yi lay permettre pour nga bañ a nekk ci tam nekk ci article 140 mooy ñu jiiñ la dara nga contesté ne defoo ko, suñ la laajee preuve yi nga indi ko, nga teg caution. Ñu koy toppee 31 milliards, mu indi une caution de 44 milliards 800 millions. Ñu ne am na ñetti kër yu ci nekk yoo xam ne doomu ma ko moom. Même boo ci génne woon trois kër yooyu, li ci des dina 44 milliards 800 millions, 31 milliards la woon a jox caution. Bàyyi woo ko mu feebar ba mënatu koo fekk mu nekk ci biir kaso bi, bàyyi woo ko. Te ñun dañoo demandé ne na yoon def liggéeyam. Parce que bu doon am ngeen preuve ci Farba, soo leen ko fa téyee 6 weer, avocat yi Farba génn nañ def conférence de presse.
Bien sûr.
Ne ñoom seen client bi ñu ko téyee ci kaso ba léegi notifié wuñ leen ne lii la ñuy toppee Farba. Parce que rétrocommission lañ ko doon toppee. Rétrocommission bi mooy lan? Mooy rétrocommission maanaam Tahirou Sarr da doon gagné ay marché ci état du Sénégal. 2013 ak léegi, diggante Farba ak Tahirou Sarr, ñaari homme d'affaires. Tahirou Sarr am société immobilier, am société promoteur terrain. Farba am société immobilier, société promoteur terrain. Farba am société de courtage. Tahirou Sarr séq ak Farba ci liggéey yooyu.
Bu Farba jaay suuf, Tahirou Sarr da koy jënd. Bu Tahirou jaay suuf, Farba da koy jënd. Léegi bu fa Tahirou Sarr jaay immeuble, day jaayante Farba. Mais Tahirou Sarr buy jaay ay terrain wala dara, mën na jox Farba courtage bi, Farba jaayal ko ko. Loolu nag nga xam ne Tahirou Sarr da koy jaay devant les notaires ak li ñu séq, Tahirou Sarr di liggéeyal état du Sénégal ci ay marché yu mu gagné woon. Marché yooyu, état du Sénégal fay ko xaalis bi normal. Tahirou Sarr ameel ay Farba ay borom, saa yu xaalisam ñëwee mu fay Farba ay borom.
C'est ça.
Léegi nag bu xaalis yooyu mu doon fay Farba, nga xam ne nañu ko jëlee ci compte yóbbu ko ci compte. Su fekkee da nga ne da ngay topp enrichissement illicite wala détournement deniers publics, inspecteur trésor public yi fay Tahirou Sarr marché boobu, ñooñu lañ war a njëkk jàpp, yóbbu ci kaso bi, yóbbu Tahirou Sarr ci kaso bi, doo ko toppee Farba. Mu leeral lool. Mais mënoo bàyyi inspecteur trésor public yi. Tahirou Sarr dafa exécuter marché yi normal. État du Sénégal, ñëpp xam nañ ne marché bu ñu la koy fay, bala boo liggéeyee balaa ngaa fayee ko rek problème la. Ñun ñu seq ak état ay marché xam nañ lool. Léegi jàppoo inspecteur de trésor public yi, bàyyi Tahirou Sarr.
nga
Te boo leen toppee dossier bi, da ngeen doon gis suñ demandé liberté provisoire Farba, et procureur day nangu ba agence judiciaire de l'état nangu. Mooy maanaam gouvernement bi nangu nañ ñu bàyyi Tahirou Sarr parce que agence judiciaire de l'État moo représenté état. Mais suñu ñëwee, juge bi mooy bañ. Mais bu dee dossier Farba, liberté provisoire yu njëkk yi, procureur mooy bañ.
Parquet bi, waaw.
Parquet bi mooy bañ. Mooy maanaam parquet Ousmane Sonko moo yilif ministre bi, parce que moo waxoon ne moo ko yilif, politique la, moo yilif procureur, procureur di bañ dossier Dañ jàpp ne dossier bi politique la.
Da ngeen jàpp ne dossier bi.
Boo xoolee Tahirou Sarr, bu fekkonte ne rek juge bi bañ ba léegi, Tahirou Sarr am na liberté provisoire génn, parce que Tahirou Sarr moom amul base politique, homme d'affaires la. Mais Farba Ngom miy gagné te kenn mënu koo gagné 2009 ba léegi muy gagné Matam, ñu dem pouvoir mu di ko gagné, dem opposition mu di ko gagné, loolu lañ mënta supporter.
Xeetu singili la wala lan la?
Non, singili boobu la, xam nga xaw na singili la à la personne de Farba, parce que ñoom bi ñuy dem ci élection yi dañoo jàngat région de Matam. Ñu ne leen région de Matam, élection législative yi kenn mënu koo gagné, ndax Farba Ngom day gagné département Matam, te Farba dafa influence département Kanel ak département de Podor. Mais yemul foofu, Farba dafa dem Goudiry, Koumpentoum ak département yooyu ba gagné ñaari député, ba pare yóbbu ñoom Baaral Fofana Congo ñu gagné foofu 16 députés yi takku wàllu yi. Mais Farba Ngom moo liggéey 10 députés yi. Moo gagné 5 députés région de Matam ak benn député muy 6, mu gagné ñaari député Goudiry ak 2 députés yu ñoom Baaral Fofana ak yu Afrique centrale yi. Léegi loolu lañ toog xool seen rapport yi, xam ne Farba Ngom mii yore chargé l'organisation du parti et mobilisation du parti, suñ ko mayee jàmm ci biir réew mi ak échec bi ñu teg ci kanamu Sénégal 2029.
Très bien.
Président Macky Sall day miser ci Farba pour dellusiwaat au pouvoir, parce que xam na ne Farba, il est capable pour rassembler toute la famille politique de l'Alliance pour la République.
Mais yéen ñu ko jege, le fait que mu ñu maintenir ko en prison ak feebar.
Li fekk ñu maintenir ko en prison, xam nga man li may def sama rôle mooy d'abord Maître Doudou Ndoye def na rôle am en tant que avocat, man dinaa def sama rôle en tant que coordonnateur de la plateforme de communication. Yàlla dafa dogal ñu amoon benn jafe-jafe fan yii ñu génn, suñu Ba Wuli Diop di ko jaalee askan bi yépp, ndax conseil municipal la woon commune des Agnam, nekk doyen politique yi encadré fa ba gaañu. Ñu demoon fa ci njaal bëkki dem. Léegi nag loolu décès booboo tax sax defaguñu woon benn acte de manifestation, parce que ñu ngi xaar ñu demoon ci dëj bi ñëw. Mais suñ ñëwee fii ici à Dakar, nous avec les gens de l'Alliance de l'opposition, daañu def ay marches pacifiques pour libérer des détenus politiques. Pas Farba mi feebar ba ja ba doy war. Tey ji Xaadim Ba dama woon dem seeti ji ko tey, mais dañ ne ma Xaadim ma nga hôpital daa feebar.
Moom it dafa feebar.
Aba Mbaye bi ñu koy indi sama néeg dama doon jooy, parce que Aba bu toogoon 48 une heure de temps day faatu.
Aba ban wala Maodo Mbaye?
Waaw, Maodo Malick Mbaye. Maodo Malick Mbaye day faatu. Kii nu mu tuddati, Coulibaly. Doudou Coulibaly. Bi ñu koy indi ci néeg bi damaa tiit. Doudou Pali bu fa defoon une heure de temps day faatu. Ñoom ñëpp bi ñëwee, Doudou Pali ba ñëwee infirmerie lañ ko dem. Aba Mbaye dañ ko génne yóbbu ko fële parce que mënatu faa nekk. Mais Farba dañ ne vie am compatible pour muy nekk ci milieu carcéral, parce que bu nelawee lu ëpp 2 heures de temps day fay faatu.
Oui. Alors naka nga jàngatee ces dossiers là, surtout bu Farba bi et ñi nga xam ne feebar nañu, ñu am possibilité may leen liberté provisoire, mais voilà.
Waaw, d'abord di fàttali que rek la politique warul nekk benn source de déshumanisation, maanaam de bestialisation wala sax d'animalisation de l'homme. Politique mënul nekk benn moteur boo xam dafay jëlee.